Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, daleen ak jàmm chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ñu wax nag li ñeel xibaar bi nga xamante ni journaliste mile di Madiambal Diagne dañ na koy fésal. Moom mi leen nag mu daal di xamle ni kii di njiital ex Pastef di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañu génn ci kaso bi gannaaw ay weer yoo xam ne dañ nañ koy def ci ndungu siin. Moom Madiambal Diagne kon daal di fésal ca pagam, mu xamle ni ki tey ci mercredi 13 mars 2024, kii di Ousmane Sonko ak dinañu génn ci kaso bi gannaaw rek bi nga xamante ni moom njiitu réew mi di Macky Sall dañ nay promulguer la loi d'amnistie mi nga xam ne rek kon dañ nay def lépp li nga xam ne rek dañ na koy war. Mu ngay xam ne ni rek kon ñoom ñi le rek dinañu génn ci kaso bi niki tey jile. Ba tey nag li jëm ci mbirum xibaar Cour suprême, gannaaw bi nga xamante ni rek kon waa PDS dañ nañ fa déposer ab recours, ñoom ñi leen dinañu indi ay leeral la jëm nag ci décret ci boobule convocation du corps électoral ngir nag ñu tontu boobule recours bi nga xam ne kon waa PDS et ses alliés dañ ko yóbbu ca Cour suprême. Ñoom ñu leen rek kon dinañ si daal di addu ci 15 ci weeru mars bile. Ci noonu rek kon dinañ ko def ab audience publique jëm nag ci boobule recours. Gannaaw bi nga xamante ni moom njiitu réew mi dañ lay fixé datu élection yi ci 24 ci weeru mars bile, waaye nag waa PDS et ses alliés dañoo daal di déposé ab recours foofee ca Cour suprême. Ba tax nag kon waa Cour suprême dinañ si addu vendredi 15 ci weeru mars bile. Ñu fas yéene ko def nag ab audience publique ngir nag ñu daal di addu ci boobule recours. Mbokki internet, dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221, seen actu du jour. Li ci gën a fës dañ koy dooree ci lu jëm nag élection présidentielle yi lee li ñeel nag kii di Amadou Ba nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni nag jamono jile rek ay jafe-jafe lay dundu gannaaw rek bi nga xamante ni kii di njiitu réew mi di Macky Sall dañ na koy tànn, gannaaw nag campagne yi nga xamante ni rek dañ na koy door. Moom Amadou Ba nag mu mel ni kon jamono jile waa APR ñu bari dañ ko seetaan li jëm nag ci campagne électorale bile. Ni ki démb nag moom Amadou Ba, bu ñu sukkandikoo suñu ay xabaar, gannaaw mobilisation bu takku bi nga xamante ni rek dana koy amal foofee ci diwaanu Mbacké, ni ki démb doon na amal ab campagne foofee ci diwaanu Tivaouane, waroon na jóge foofu dem ci diwaanu Louga ak Saint-Louis, waaye nag def ko mujjee annulé gannaaw rek bi nga xamante ni moom jiitu réew mi di Macky Sall dañ na koy woo ni ki démb en pleine campagne bi nga xamante ni moom la doon amal ci diwaanu Tivaouane. Moom la rek kon def mujjee annulé dem bi nga xam ne rek waroon na ko dem ci diwaanu Louga ak Saint-Louis, dellu ca Dakar. Mu amaloon ab réunion d'urgence moom ak njiitu réew mi di Macky Sall, ñu doon régler nag kon li des ci campagne électorale bi le ngir nag waa APR ñu mun koo jàppale li des nag ci zone yi nga xam ne rek moom Amadou Ba demagu fa ngir amal lii di méga meeting. Jamono jile sax moom lee di Amadou Ba ci nag noonu nekk candidat bu coalition bu Benno Bokk Yaakaar, ñoo ngi koy tuumal ci ay audio yoo xam ne rek kon dafa daal di fuité, ba tax nag loolee indi féewalu digganteeg moom ak waa APR. Ba tax nag kon moom Amadou Ba loolee war rek mu ngi commencé dund ay jafe-jafe, waaye tamit ab pression boo xamante ni rek danañ koy teg si ndoddam. Niki démb ci campagne bi mu doon amal foofe nag ca Tiwaawoon, moom njiitu réew mi di Macky Sall def ko woo ngir nag ñu amal ab réunion d'urgence ca palais de la République ngir nag ñu jëm wut ay solution li ñeel nag campagne électorale bi lee laata nag ñuy amal boobule jongante présidentielle.